Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Waaw góor jàmbaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokk ñu teewlu yëpp turu Sëriñ Amdi Fall, jëwriñ Maam Seera Fall, di siyaare mboolem njabootug Maam Seera Fall ñi nga xam ne ñoo teew si liggéey bi nga xam ne ndigal la lu jóge Sëñ Muntaxa, wax ne nu laabalal ko kër Sëñ Touba yi ak fii nga xam ne mooy Kanzul Kitab, di daara ju mag ji nga xam ne moom la Cheikh Modou Muntaxa di àggale ngir eggale fi yéene yi ka nga xam ne moo ko sosoon di Cheikh Abdou Lahad si ndigalu Sëñ Touba. Mu mel ne jaar nañ héliport, kërug Sëñ Touba gi si héliport ba laabal ko, jóge fa jaar kërug Darou Marnaan, moom it laabal ko. Nu ñëwoon fii nag si Kanzul Kitab, waroon koo laabal sunu fi bàyyi koo dem nag kër Sëñ Touba gee sa jumaa ja. Waaye Yàlla dafa def jant bi sona te liggéey bi des na. Sëriñ bi joxe woon ndigalul nu wàcc ba suba. Bu subaa sunu xëyee, ñun ñëpp nu ànd xëy siwaat fii si université bi di Kanzul Kitab. Su ko defee àggale liggéey bi, sellal ko ba mu sell, nu soog a jàll kër Sëñ Touba gi nga xam ne moo jàkkaarloog jumaa ji. Kon nu xam ne kon suba incha Allah fii la ñuy xëyaat bu soobee Yàlla, fii si Kanzul Kitab, eggale ko ba mel ni nga xam ne. Waaw, ñu ngi soññ oto yi, ndax oto yi moom sax da bokk na si li nga xam ne xañ na moo yeexal liggéey bi, ndax oto yi dañoo bëriwut te bu ñu sarcee dem bala ñoo dellusi rek fa ñuy tuuri dafa xaw a sori. Ay jàmbaar lañ lool nag, ñu leen di sant di leen gërëm, waaye di sàkku ëllëg incha Allahu képp koo xamante ni kii daal mën ngaa tàbbi si liggéey bi si camion bu mën a roñ mbalit, incha Allahu ñi ngi la siy woo. Ñi ngi sàkkoot ku am ku mën a am pelle mécanique boo xam ne di nga mën a maasale jal yi nga xam ne moo fi nekk ak yenn xunti yi nga xam ne dafa xaw a demee noo xam ne mën naa gaañ ndaw ñi nga xam ne ñoo fi nekk ba si mag ñi sax. Ñi ngi sàkku ku ko mën a am rek, ñu ngi koy sàkku fi yow, ñu liggéeyalee ko Sëñ Touba si laabal gi ñuy laabal kër Sëñ Touba yi. Kon ñu ngi sant ñëpp. Kon bu subaa ak jàmm rek incha Allah ñu xëy siwaat fii bu soobee Yàlla àggale liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.